Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Fees ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé ak Gris Bordeaux, ki ñu jàkkaarloo rek nekk tonton Raay ba bu Luc Nicolaï. Mën nañu wax tamit tonton Raay ba tamit nekk koo xamante ne moom dafa duggaat suñu na, bien vrai que suñu la nekkoon, mais gis nañ ko muy présenté làmb di ci wax lu am solo. Mais ñu ngi lay ziar, tonton.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax soxna si, di la nuyu, di kontaan bu baax ci yow ak sa caméraman.
Tey face à face Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé, ñu gis Ama Baldé, Luc Nicolaï ñoom ñoo ko joxoon li nga xamante ne moom mooy avance. Ba tey foofu lan ngeen processus boobu, Modou Lo ak Ama Baldé, foofu fan ngeen ci?
Dégguma question.
Modou Lo ak Ama Baldé, fan ngeen ci toll? Ndax gis nañu Ama Baldé jël na avance ak Gris Bordeaux, loolu.
Non, mais Ama mu ngi ci combat fi mu toll nii. Ama Gris la ñuy wax. Waaw, mais peut-être après bu bëree combat am ba pare, après on verra. Mais instant bi moom loolu mënuñu ci wax parce que mu ngi préparer combat am ak Gris Bordeaux. Donc xam nga aussi, comme c'est au mois de février, nañu ko bàyyi mu bëre ba pare rek quoi.
Combat boobu tamit mën nañoo xaar ba tey tamit Luc Nicolaï ba tey mi ngi ci.
Ah si, mais pourquoi? Parce que ñoom ñaari mbër yi lekk nañ avance, ñoom ñaari mbër yi lekk nañ avance. Peut-être combat la boo xam ne am na ay quelques problèmes, gis nga blessure Modou Lo ak situation yi ci jotoon a am. Donc loolu la, mais am naa yaakaar ne mbër tamit mënoo am adversaire, sa adversaire blessé, nga toog aussi di xaar, dootoo bëree. Surtout Ama aussi toog na des années bëreewul. Donc tey jaadu na aussi mu jël combat, jël na Gris Bordeaux. Attendons de voir d'ici le mois février, après ñu xool.
Ñu gis ne structure Luc Nicolaï Enco da doon taxawal ay combat yu bari, ñu gis ne da ngeen focaliser wu ci Modou Lo Ama Baldé. Est-ce que yéen combat boobu dong dégg nañ ci woy bay ñu ne combat boobu dong moo fi dese pour ngeen pousse? Est-ce que Luc Nicolaï Enco ñoom ñi ngi xaalaataat tamit ba tey ak ay combat yoo xam te ni yu bokkut ak combat bi, wala tamit Luc Nicolaï Enco comme suuf suñu dégg ni day arrêté? Est-ce que loolu tamit mën nga?
Non, man nag xam nga tey dama fi ñëw pour la Sen TV. Bon, dama ñëw pour la Sen TV pour bokk ci ñuy présenter face à face bi. Donc su ma sañoon ñu wax ci loolu, sinon bu ñu bàyyee ba loolu jàll, yow soo ñëwee Mbour déplacé wu, boo ñëwee daan man waxtaan bu baax ci question yi may posé nii.
Incha am na solo ba tey duñ la ko bañal, mais Ama Baldé ak Gris Bordeaux, nan nga gisee combat boobu?
Waaw, mais combat la bu mag, combat bu neex aussi, amateurs yi bëgg nañ ko. Parce que avant Ama Baldé di jël Modou Lo, Gris Bordeaux la amateurs yi doon wax. Avant Gris Bordeaux di jël Balla Gaye, Ama Baldé la amateurs yi doon wax. Diggante bi aussi Ama jël Modou, li ci xew-xew ci Gris aussi jël Balla, Yàlla def mu bëre combat bi ñàkk ko, mais ñàkk ko avec dignité, parce que def na lépp lu mu waroon def. Moo tax bi mu génnee ci combat boobu te Ama mu ngi doon toog di xaar adversaire am Modou Lo ci wàllu blessure rek, amateur yi gis ne kon combat bi war na taxaw. Donc moo tax ñu joxaat ko combat bi, muy nag un très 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 bon combat, parce que combat la boo xam ne ñaari mbër la ñu boole. Xam nga doomu Falaye Baldé ak Gris Bordeaux, troisième tigre de Fass. Bon, yooyu histoire la, ñaari mbër lañ boole yu am xoromu làmb, yu mën bëre, ay bagarreur, ay attaquant. Donc moo tax ñu am yaakaar ne combat bi dina neex te incha Allah ci kàttanu Yàlla, bu ñu ci Yàlla yóbboo, amateur yi dinañ gis combat bu neex.
Moom combat boo xamante ni mën nañu wax ni 2 semaines moom moo tax combat bi ñëw, muy Balla Gaye ak Boy Niang le 1er janvier. Mu nekk combat boo xamante ni bu am ampleur, combat boo xamante ni ñaari mbër yëpp war nañ ci seen bopp. Mais nan nga leen giseen seen côté communication ak combat bi?
Ci Balla Gaye ak
Ak Boy Niang.
Mais combat moo toll foofu rek. Combat Balla Gaye Yékini noonu la meloon. Yaa ngi rappelé wu le 4 avril 2012 bi ñu waree dajee seen face à face bi Lat Dior bu Thiès. Keroog boo rappelé woo, Pakala moo fa bëre ak Forza. Mais ñoom ñaar bi ñu ñëwee dajewuñu sax, parce que Balla Gaye avant muy ñëw Yékini dugg na ba génni. Am na ci benn hôtel de la place bu ñu dajee avant 4 avril boobu, dañu supporters yi dañu déconné jote, parce que combat mooy tollu foofu. Parce que Boy Niang tey bii mooy le combat de sa vie, dafay dem ci le combat de sa vie, parce que tey bu fekkee ne dañu ko jox Lac 2, jox ko Tapha Tine, mënu leen renverser, ñu jox ko Balla Gaye, c'est sa dernière chance ci VIP. Donc Moo tax il faut mu taxaw wane li mu wane pour won. Et puis yàgg na woon Balla Gaye ne ko dama la ñeme, dama bëgg a bëri ak yow. Te mbër mu ndaw ci mbër mu mag lay jaar, parce que Balla Gaye 22 avril 2012 la nekk roi des arènes, te Yékini la daan. Te bi muy daan Yékini, Yékini dafa def 15 ans de succès, kenn masu ko daan. Donc doonu lay demee. Moo tax combat bi, et puis Balla aussi, loolu moo war Boy Niang, mais Balla aussi day wane ne maa ngi fi. Yaa ngi rappelé wu Yékini yi mu doon wax Balla Gaye naan man Yaxya laa tudd, diw laa tudd nii, parce que di ko won ne ko yow mënoo ma sax yëngal. Balla naa kon dama la xam te xamoo ma. Donc combat, genre combat yi, boo yàggee ci làmb da ngay xam ne nii la war a demee te noonu lay demee. Donc combat la bu neex nag, parce que li ci lalu dafa bari, et puis li tax mu am enjeu dafa bari, parce que bul fàtte ne Boy Niang dafa daan Sa Thiès. Sa Thiès, c'est le frère de Balla Gaye boo xam ne dafa sës ci moom rek, di xaritam, ñu bokk ndey ak baay, mais Boy Niang daan ko avec la manière. Balla aussi ñëw war a corriger loolu, war ko dindi. Moo tax bi ko Boy Niang di laaj ci jamono boobu, mu ne ko noo accès go. Mais nag lamb moo dox ba boole leen ñoom ñaar. Balla aussi def na, booy xool, presque 17 ans de carrière, 27 combats, 22, 23 victoires. Xam nga ne kooku aussi lépp lu mu waroon def ci làmb def na ko. Léegi li des mooy mu gérer le reste de sa carrière, jéem ci génn par la grande porte. Boy Niang aussi li ko war mooy mu ñëw aussi attaquer Balla Gaye, xeex ak moom, bëre ak moom, jéem ko renverser pour moom it bokk ci coow li. Parce que depuis 2018, mars 2018 bi mu daanee Sa Thiès ak léegi defaatul dara. Waaw, donc il est temps aussi mu ñëw dellu. Li ciy metti nag mooy est-ce que bu daanee Balla Gaye, daan Sa Thiès, lan mooy doon réaction Guédiawaye ak supporters yi ak wàllu lamb? Moo tax c'est un combat difficile, ça ne sera pas facile ci côté ñaari mbër yëpp. Ku ne la dina yomb ci mbërëm rek daf parce que daf ko supporter.
Balla Gaye ne ko mbër, mbër dootuma yebati. Wax loolu Boy Niang. Boy Niang face à face bi ñu gis na ñu ne pour une première fois mbër jàkkaarloo Balla Gaye ne ko maa la mën, maa la ëpp doole. Balla Gaye ne ko mbër dootuma yebati.
Non, mbër dootuma yabati bi mu koy wax, dafa bëggoon wax ne supporters yi, man dama am lu ma négligé woon ci sama lamb, mais man su ma respecté suma bopp, téye suma lamb, ñi fi ne maa leen man, parce que moom loolu la gëm. Te it neexul weddi, parce que lim fi def bari na. Mais nag boo amee looy bañ, ku la ëpp doole la ko tegul.
Kon Boy Niang ne ko maa la mën, maa la ëpp doole, est-ce que loolu noonu bëri Balla Gaye, ñu ne Balla Gaye ku ko ñemewul mënoo koo daan, est-ce que loolu?
Mais c'est vrai, parce que Boy Niang bu ñëwee di moytu Balla Gaye, kon Sénégal génn ci moom. Barki démb dafa forcé Lac 2, mënul am ci moom dara, bi muy daw di ko jëli mu teg fes. Tapha Tine ñëw attaqué ko, xeex ak moom, mu maytu xeex bi. Kon donc tey li mu mën wane dëgg mooy mu ñëw, comme Balla Gaye moo gën a neex a bëreel Lac, moo gën a neex a bëreel Tapha Tine, parce que ñaar ñële c'est des lutteurs fermés. Balla Gaye mbër la moo xam ne dafa gëm boppam, dafa am ouverture, day bëre, dina la permettre nga xeex ak moom, dina la permettre aussi nga bëre ak moom. Léegi nag valeur u Boy Niang, véritable valeur u Boy Niang, ci le 1er janvier la ñu ko war a xam.
Fi may jeexale mooy yow journée yi mag xam nga ko ndax tëggu nga ko. Ñu gis est-ce que tey promoteur bu tolloo fii, ñu gis charlatan yi génn ñaan combat bi du am, promoteur bi lii, mbër yi dafa am ku ci feebar, combat bi du am, journée bi dafa diis. Yéen en tant que promoteur, loolu lan lay def si yow? Est-ce que tey nga tëgg sa combat, investi ci ay millions o nga def ko ci, tey ñu naan combat bi dina war du am, loolu nan lay def?
Non, c'est pas gentil, parce que même bu fekkee da ngay ñaan, war nga xaar ba ñu ñaan loola wala ba ñu wax loola ci alalu jàmbur, parce que loolu c'est des centaines de millions, nit moo ko moom. Donc mais comme aussi dañu toll ci wax te wax dafa xew te waxukaay yi bari, ku mu neex nga wax, mais yooyu man pour man du ma ci tenir considération, parce que coupe du monde bi passé, ñi taxawoon Sénégal ni Sénégal day jël coupe bi te demuñu sax ñun quart de finale. Donc loolu rek doy na si ñu bañ a wax ci yooyu. Mais li wóor te wóor daal mooy nañu ñaanal promoteurs yi, parce que metti na. Ku mel ni Gaston Mbengue sonn na ci làmb, yàgg na ci, investir na ci, nañ ko ñaanal combat bi am ak jàmm, parce que combat bi bu amul du wàññi dara ci Gaston, mais sénégalais yi ñoo ci dul kontaan, parce que Sénégal lamb sunu cosaan la, lamb industrie la léegi ci biir Sénégal. Donc bu demee ba combat yu mag yu mel noonu di am, nit di jël risque di ci def yenn centaine de millions yi, waxuma sax xaalis bi, mais pour bégal population bi, ñun war nañ ñun ñaar ñun ñëpp ñu ñaan pour lamb mën a continuer am, pour aussi promoteur bi réussir, pour que la prochaine fois mu dellu si, pour lamb mën a gën a jëm ci kanam.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, merci à toi aussi, merci, merci toi aussi, merci.
Yaay mbër gàlle yaay.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.